Wafaatu Seydina Limaamul Mahdi. Wax naa leen délégation yo toppoon Baay Laay ba mu yëkki Isa. Wax naa leen mujisaati Seydina Isa ngir saxiir da caa bali baa ñang waxee way wi gune yi génne. Saxiir da caa tontu ne tubaab yi jox ko kóllëre. Pulaar
ko kóllëre. Pulaar ya naa kay gore, wolof ya naa kay gore, amoo morom ci àdduna. Arabe ya tàmpel ko mu ñëw, Alaaji Balle Sile ñëw, naaro wala yow kenn yow, Makka la jox ñu ko wena. Serigne Saliou moo la ko jox, nee na Limaam moo ko ko jox, moo ni noonu naa la ko jox, sama yére yéemu na.
Ma ni kon Seydina Isa bi ngeen séddoo ba def seen bés bu rëy bii, wala di ngeen xam ne am na bàyyi te am na borom. Di ngeen xam ne am na bàyyi maa di yokk jur yàllaay borom. Baye Balla Ndiaye daana wax jërëjëf Limaamu, yow mi am borom te amoo moroom.
Dëgg la.
Baye Laay moo am borom waaye amul moroom. Kon nag nu dugg nag ca sababu tampi ba. Alaaji Balla Seen moo ko indiwaale Makka 1920. Xanaa Alaaji Balla si bi sawarul, dëkkul fii, xamu fi, nekk Ndar di dem di fabriquer tamp di yëndil Isaa. Waaw, numéro passeport am sax c'est 628 la. Numéro passeport bu koy bon Makka moom Alaaji Balla si bi seen. Mu ngi dëkk Ndar, mu ngi juddu 1863, le 26 mai 1863 la Alaaji Balla si bi juddoo ca Ndar, yor passeport 628 dem Makka ci 1920. Wax da ngay dégg la ñuy wax. Waaw. Kan moo jox Balla si bi tamp bi? Boroom xitaam la mu ca wax dafa bari, ndax 1920 mooy bari ga dërëm ba o jaaja bari nañu. Siyaar si nag xabru Rasulullah ci Madinatu Munawwara. Booba ku ñuy wax Sërif Saadix mooy garde ba ilif garde ya. Umdatul islam yëpp wër ko ñu toog, maanaam délégation yi Sénégal yi wër ko ñu mu toog. Mu nuyu leen ne leen: ayna Alhaaji Malik? Ñu ne ko mu nga fa. Ana Cheikh Ahmadou Bamba? Ñu ne mu nga fa. Ana Seydina Isa? Fa sakata. Laaj na leen ñii, ñu ne mu nga fa. Mu ne ana Seydina Isa? Ñu noppi, kenn wax. Alaaji Balla ne Yàlla dogal ci sunu jotaay moom Sërif Saadix mu ne ma jàkk xool ne ma waaw, lu tax ma, mu ne leen lu tax ma laaj leen ñi ci des ngeen ne mu nga fa, ma laaj leen kii ngeen ni ngeen noppi, luy seen sababas noppi? Waaw, boobu, waaw, boobu ku dëkk yow ba nga ca foofa la ne yem na foofu. Mu daldi ne man day dëkkuma, Sërif ne man day bàyyi moom moo ma joxoon ay yëf rek ne naa ko yóbbante. Sërif Sadix ne man day mii leen di laaj kenn lislaam yi ba ngeen ne ñu nga fa, kenn kii ma leen laaj ngeen noppi, baayam ci àllaaxira moo ma joxoon ay yëf ne naa ko ko yónnee, moom taxoon ma doon laaj. Alaaji Balla si benn kan man day dëkkuma Ndakaaru, Ndar laa dëkk, waaye soo ma joxee li nga koy yónnee day su dee lu baax dana ci jot, su dee lu bon dana ci jot. Sërif Sadix daal di tontu ni ko man day ci armeel bi may wattu, bàyyi moom fi feeñu nekk sama doom ba ñuy wax Isaa ca Sénégal ca sawu dafa bindoon benn taalibeem leetar, ca bindin wa naqari na jàngkat ya ñu wax ci wax bu naqari, ma bëggoon nag wax joojow leen naqari muy ma yokkaatal ka. Booba Seydina Isaa Allah Abdoulaye Baar ca njaareem la bindoon leetar def ci famin Seydina Isaa Ruuhu Laay ibnu Imaamu Laay képp. Abdoulaye Baar jox ko fóore mu dëkk jàngal ne aka dooj bii xale ka dooj ka sopp Bàyyi Laay Muhammadum démb digg loolu naka ginnaaw famin Seydina Isaa Ruuhu Laay ibnu Imaamu Laay moo diw naqar nee ka buy bindati na def famin Seydina Isaa Ruuhu Laay ibnu Imaamu Laay kulli imaami imaamil haramayni.
Nga def loolu. Ñu ne waaw, Sirif Sadiq mooy kan? Mu ne ku ñuy wax Ibnu Abubakar ak jur, Ibnu Asan, Ibnu Mala, Ibnu Idris, Ibnu Ofrafi, Ibnu Umaynu, Ibnu Ali Ibnu Abi Talib wa Fatimatu bint Rasulillahi. Ñooñu ñoo jur Sirif Sadiq mi nga xam ne moo yeyoo xabru ba doon ko garde ba Yàlla ba ñu wax ko loolu le. Kon boobu tampi wér na. Ba nu ca jógee.